Ngi ñaan ñëpp àgg suuf. Xat na waaye bu ñu yaatalee rek ñëpp xat, ñëpp àgg suuf. Nañu indi chaise pour Pape Habib. Nañu indi benn chaise pour Pape Habib léegi nii. Nañu indi chaise. Léegi mbokk yi, ñun ñëpp ñu bokk déglu Pape Assane Mbaye. Ñu may commissaire mu toog agsi na. Pape Assane yëkkati ay kàddu dalal gan ñi, mastawu nit ñi, delloo nit ñi ñaar. Bu noppee ñu doog a dem ci Mame Mansour. Pape Assane, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen jaale, di leen masaw li ñu bokk.
Demal ko dem.
Ndax ku nekk xam nga ni Abdoul Aziz Maam Fama, Abdoul Aziz Maam Fama ñëpp la. Waa Tiwaawan maa ngi leen koy jaale bu baax, rawatina dëkkandoo yi nga xam ni bi ndogal bi tàbbee ñoom ñëpp a bàyyi woon ci lu nekk ñëw ci kër gi. Ñu leen ciy gërëm bu baax, di jël ci sant ak ngërëm sama maam Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour Al Khalifa, moom mi nga xamante ni moom la sama baay joxoon boppam ba mu jeex tàkk. Di ko ñaanal gudd fan ak wér ak lépp lu mu mébét ci kër maamam ji suñu borom yeggale ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Di gërëm rakkam yi nga xamante ni sama papa Sidi Ahmed mi ngi fi, sama papa Mansour mi ngi fi, sama papa Pape Makhtar Kébé mi ngi fi, ak seeni rakk ak seeni doom ak Pape Cheikh ambassadeur, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Macha Allah, ñëw ci ndigalu maam Serigne Babacar, waaye ñëw ci kóllëre gi ñu am digganteem ak sama papa. Di gërëm di sant bu baax, di ko beral ngërëm sama bàjjan Ayda Sy, yaayu daara yi, di ko ñaanal gudd fan ak wér ci taxawaayam ci sama digganteeg ak sama papa. Di ko baax, amoon ay relation yu étroite ak sama papa, ma xam ci dara parce que daf moo daan wax: bàjjan, ñu ngi lay gërëm yow ak sa njaboot yëpp, ñoom umu ñëpp gis naa leen fi. Di sant bépp autorité étatique bu fi nekk, préfet mi ngi fi, procureur mi ngi fi, ak ñi nga xamante ni ñoom la monsieur le maire envoyé fii. Di leen beral ngërëm, di leen jaale bu baax, ndax Abdoul Aziz xam naa ni koo xam-xam ni xaritu ñëpp la woon. Di woon nag nit ku baax, di papa ju exemplaire. Commissaire ak commandant ñëpp ñu ngi fi, macha Allah. Di woon baay boo xam ni ku nekk sañoon nga am baay bu ni mel. Ci pas-pas, ci ngor, ci sàmm boppam ak yar njabootam ak bëgg njaboot. Nit ku famille, ku bëgg famille, koo xam ni bu famille taxawee lépp lay bàyyi nekk ci. Mën a wax lu baax, mën koo def, jël boppam jébbal ko waa kër Cheikh Seydi Hadji Malick ba mu jeex tàkk. Moo tax bésam bii tey ñoom ñoo ko coloré. Di beral ngërëm nag une personne de valeur, nit ku baax. Valeur yi sama papa yor yëpp yu ci bari ci moom la ko jàngee. Nit ku gore, ku yàgg ci diw niin, muy jëmm ju baax ji.
Sama maam Mansour Mbaye nga xam ni moom la jébbaloon boppam. Defal ma ko muy kilifa, defal ko muy baay, defal ko muy yaay. Mu taxaw ko taxawaay boo xam ni fa la koy waajur yi waroon a féete. Ñu koy ñaanal bu baax gudd fan.
Amiin yaa rabbal
ak wér. Ñaanal ko Yàlla muy yàgg ci njabootam ndax dundam am na importance. Maam, ñu ngi lay jàlle. Sama sëriñ a ngi fi. Bu ma koy tudd du am sago. Muy sëriñ Habib Sy bu xalifa bi. Moustapha Sy, ñu ngi koy gërëm bu baax moom taxawaay bi mu ci am, ndax démb ci waxtu wii ba suñu jon Yàlla yi tey man ak ñoom ak Cheikh Tidiane ñuy def ak dindi di orienté ba ñu yegg si fii. Ngërëm ñeel na leen, Yàlla na suñu borom sàmm leen, taxawu leen. Di gërëm nag ay soxnaam muy Sofi Mbuub ak Aji Kanku, ay gor yu ànd ak moom ci bànneex ak naqar te kenn xamul, ay nit ñu gore nekk ak moom di ko dimbali ci fànn bu ne. Ku ne xam ni homme de média neexul, dafa metti, ñu boole lu lépp ànd ak sama papa ci muñ ak sutura ak teraanga. Ñi nu am ak ñoom, Yàlla na leen Yàlla suñu borom sàmm. Di sant bu baax sama rakk yi nga xam te ñoo topp ci man. Di gërëm, di ko jël ngërëm di ko teg ci Habib sama rakk, mu jox ko mu jox, mu tegal ma ko ci loxo xale yépp. Waaye di def mention spéciale sama papa Habib, dem ba léegi ñoo ko moom ak sama papa Moustapha, moo ko jël yóbbu, jël ci ambulance yóbbu hôpital bay laal def li mu def. Di gërëm rakkam yu jigéen yi ak yu góor yi, sama bàjjan Xadi Mbay, waaye di beral ngërëm sama bàjjan Fat Sey, na ko ñëpp ñaanal. Fat Sey Ndeyasin doonoon xaritam, doon confident am. Sama papa moo doon xaritam di confident am. Ñu seq lu bari nag, ñu koy beral ngërëm di ko ñaanal gudd fan, na ko ñëpp ñaanal. Di sant bu baax nag ay rakkam yu jigéen ñi, soxna Ndaak sama bàjjan Cekka, Ndaak sama bàjjan Ndey Lam, yaay Daba yi nga xam ne ñoom it dem ñoo àndoon nekk fële ci hôpital. Kenn ci ñoom ñam duggul sa gémmiñ. Sama papa Aliou moom sama Alaaji Mbay, taxawaayam rafet na, moo ko ñaanal, moo taxaw ñu organiser ba mat, mu dem këram ànd ak ñu ñëw fii. Di gërëm nag sama baay bu baax bi, sama papa Alaaji Mbàkke yu fay, di ko ñaanal Yàlla gudd fan, moom it un homme de valeur boo xam sama diggante sama papa jiitu na sama judd, mu seq ak moom teraanga saa su nekk di ko ko defal, ñu seq ngor ñoom ñaar. Ma koy gërëm bu baax di ko sant. L'ensemble des communicateurs traditionnels yi nekk Sénégal yépp, ñoo xam fu nu mën a jóge, ñii jóge Saint-Louis, ñii jóge Diourbel, ñii jóge Thiès, ak gox bu ñu mën a bàyyanti ko, famille bi yépp ñu ngi leen di gërëm, seen taxawaay rafet na. Di gërëm ki nga xamante ni moom la nekkaloon, muy Youssou Madjiguène Ndour ak Birane Ndour mi nga xam ni at mu nekk bu nu ñëwee fii seet si sama maam Serigne Babacar, bu nu fa jugee kër ga la ñuy ñëw, fa la ñuy añee, fa la ñuy yendu ba ngoon ñu dem indi seen ay teraanga, ànd ak mbégte saa su nekk bu ñu fa ñëwee ak wax lu baax. Di fa jiital Alaaji Mor Thiam mii mu ñëw ànd ak ñoom. Tey jii kaar la ñu indi, ñu ngi noonu di dem, dañu nar a guddee, mais ñu ngi leen di gërëm bu baax, seen taxawaay rafet na bu baax a baax a baax. Waa groupe Futurs Médias yëpp ñu ngi leen di gërëm. Dafa am koo xam ni sama baay dafa seqanteelu moom wóllëre, te ñoom ñaar ba ñu jàppee ba tey, tey jii la ñu mën a séparé wu.
Muy Tahirou Sarr, di nit ku baax a baax. Démb bi nga xamee ni sama papa génn na àdduna, laataa ñoo génn Dakar, yabal na kër ga ni dama bëgg dëju Abdou Aziz kenn bañ cee def dara. Yabal doomam, soxnaam woo na ma ci yoon bi bi may ñëw, yabal doomam ak teraanga ju dul jeex, ba pare boole ko naqar ak xol bu fees. Ba léegi may waxee nii, Mohamed mi ngi fi, muy doomam, moom la yóbbante démb ak tey, mu yebal ko mu ñëw Tiwaawan yendu ak ñun. Tahirou Sarr ñàkk na, ñun moom ñàkk ñu, ndax am nañ Tahirou te duñ ko bàyyi ba keroog ñuy dugg biir suuf, ndax am na lool bu la ko nit jiwee muy teraanga, bokk ko fayul di nga am dóoru ëllëg. Sama papa nag am fu mu nekkoon, boole woon ci organisation boobu ñuy wax Jamaatul Nuur al Sunniya, ñu yoroon li nga xam te ni mooy jàkka ji, travaux jàkka ji. Ku ko newoon du ko fekke, du ko gëm, waaye Yàlla jaam ak pexem, Yàlla ak ndogalam. Waa Jamaatul Nuur ñépp ànd doon benn, ka ca bopp ba di Makhtar Cissé, di nitu valeur moom it. Ñoom ñépp ñu ngi teew, ñu leen di gërëm bu baax, ñoom ñépp di leen sant, di wax seen taxawaay rafet na. Mission accomplie ba ngeen defaree bijou bii nga xam ni mooy jumaa ji. Di gërëm le ministre Serigne Mbacké Ndiaye, mi ngi fii toog, di wax ni le maire de la ville de Saint-Louis, monsieur Mansour Faye, envoyé na fi teraanga ju bëri, macha Allah, enveloppe am ñëw na. Waaye di sant bu baax it waa GFM, ñoom it indi nañ fi seen enveloppe ci ndigalu Birane Ndour, le directeur général. Di gërëm bu baax kii nga xam ni mooy Baye Ablaye Mbaye Peex, di wëlërëy Baye, ñu bokk di liggéey, nekk ci communicateur traditionnel te dara ñaawul. Moom ci lay ñëw. Baye Ablaye Mbaye Peex mii, xam naa relation mag sama baay. Ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant ci taxawaay bi. Fi lay yendu. Sama papa mag yu fay ñu may wax ni jox na enveloppe. Ablaye Ndiaye Ngalgou yónnee na fi, indi fi nag wu rëy, gaare ko fi. Nag woowu laa yóbbu Dakar. Bàyyiwul, mu indiwaat enveloppe. Seynabou Gueye Touré, ñu ngi koy gërëm, di woon sama jigéenu bàyyi. Waaw, Badiane Ndella Wade mi ngi fii toog ci ginnaaw, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, fi lay yendu. Di gërëm ñépp nag, waaye mention spéciale à waa Mbuubeen, sa waa kër Maam Maam Fama. Ñoom ñépp dem ba léegi ñu ngi fi, ànd ak naxar ak mitit, di la ko won saa su nekk. Sama nijaay, sama papa Matar Diop, di sa maam Abdallah Diop, sama maam Cheikh Mbaye, waa Mbuubeen yépp ñu ngi fii taxaw, garde bis bi ànd kook ñun, moo tax ba lépp woyof. Di gërëm mbokk yépp ak fu mbokk mën a jóge, ku lim da ngay juum. Gërëm nañu ñëpp, sant nañu ñëpp. Di gërëm waa daara ji, waa jàkk ji ak ñëpp rek. Jaañ si mbeng fekk na ma fële. Waaw, sama nagu maam Mansour nag moo jiitu. Loolu bettul kenn. Mu waroon a am moom doon jaaxal, mu ñàkkoon a am moom doon jaaxal. Boo ko defee, def nga sa ni nga toll.
Boole ci Defal na sa baay lu mu defalul doomam. Defal na sa baay. Maag sa baay ak communicateur yi As Mansour defal nanu lu mu defalul doomam. Ñëpp ngi fi. Am nay taaw, am nay turandoo. Mu ni sama kaddu ak sama lépp Abdou Aziz Mbaye moo ko yor. Maa moom jàngu nu duñu xool. Abdou Aziz Mbaye moo jàng, moo dem, mooy lijjanti, indi nuy kayit ba kenn mënut a jaar ci lu kaw nun géwél yi, parce que Abdou Aziz moo jàng. Bi mu jàngee jëfe na ko. Bi Covid bi ñëwee ñu indi xaalis bi, moo ko doon séddale nu toog. Képp ku mu def, mais képp ku mu jox wéef, tàllal na ma wéef ba garde na ko, def na ko kayit, dugal na ko ci armoire am, biñ ko woo génn na ko. Dama bëgg mu leer. Beneen bi, nun communicateurs yi mun noo fay Abdou Aziz. Lu mu nu mas a lijjanti ci xaalis indi na ko. Bu ñu nee Tabaski wala Korité, lu ko Tahirou Sarr jox, kenn ku ne dana ñëw sa kër jox la ko. Bu nu dee gor te ni jullit, daanu fay Abdou Aziz. Di wax nag ni président Macky Sall ñu ngi koy sant. Démb fa mu toog la bind message jaale nu nun communicateurs yi, jaale Alaaji Mansour Mbaye. Loolu buñ ko defee na leer. Sëñ Mbacke Ndiaye mi ngi nii toog, Mansour Faye ñëw, président assemblée nationale woote ni ci suba, tey la ko waroon a recevoir, ndax dafa bokk ak Abdou Aziz kër Seydi Hadji Malick. Waaye daal li may wax mooy kuy wutul sëriñ na nga jàpp sëriñ Sidi Mohamed. Ab taalibe bu la yaakaaree bu faatoo da nga koy tiim, ñu di ko suul, nga ñaanal ko Yàlla dox diggam ak boroomam. Moo tax ñu naan alamtu nafsi. Li nga def tey ci armeel yi moo dal xelum nit, yaakaar la fa boppam jox la, deewee nga yónnee ko suuf wóorut, da ngay toog mu toog nga jox diggam ak li koy dàq. Loolu nga nu defal tey, looloo tax nu yaakaar Serigne Touba, yaakaar Seydi Hadji Malick.
Borom Mercedes bi taxaw fii te amul matricule dafa baari yoon bi, ñëpp ñu may woo, ñu dimbali ñu rek ngir Yàlla.
Pape Moussa, dama bëgg a yeggale sama xaritu papa yi nga xam ne ni ñoom la maasee doon nekkoon noonu ñun fii Tivaouane. Sama papa Massata Seck moo fa jiitu dem, ñaanal ko. Sama ñoom nijaay Farba, Pape Mansour Faye ak ñëpp ñi nga xamante ni ñoo doon nekkandoo moom fii, kóllëre googu dox ba tey. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di gis seen taxawaay, di gërëm l'honorable député Demba Diop Sy, di wax ni incha allahu taala ñaan gi suba la ca Ndakaaru incha allah. Bëdda Coy xaritam la ca Ndar. Waaw. Waaw, Alaaji Samba Diaw ñu ngi may wax ni conseil spécial du ministre de l'intérieur mi ngi nii toog, sama wóllëre bàyyi la woon. Di wax ni rek dëj bi incha allah suba la Dakar. Waaw, les amis de Abdou Aziz Mbaye ñi nga xam ñoo leen ko tuddee woon bopp seen bopp, defoon benn groupe, ñoom ñu ngi fi. Assane Gawlo mi ngi nii mooy président bi, ak ñëpp ñoo xam ni ñooy mooy Ouest Foire incha allah ci taliwaale bi. Waaw, Assane Seck ñëw na fi ak soxnaam Roxaya, ñoom ñëpp ñu ngi fi yoon. Jërëjëf.
Jërëjëf Pape Assane. Léegi nag mbokk yi, Pape Assane dafa am kàddu yoo xam ne moom la doon sant, jaadu na, ndax dafa am ku ko seede ca kanamu Sëriñ.